Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Kon ñu ñëw ci leçon tay bi, continuer ci naka la nit ki def ba mën a lire alquranul karim. Ñu ngi toll woon ci saar yu ñax qul a'udhu bi rabbin naas. Kon tey fii lañuy tàmbalee. Al la zi, muy allazi yu wa as wi su, muy yu was wi su, yu was wi su, fii su du, waaw gi moo xëcc du ri an, fii liaison lay doon, mu nekk fii sudurin, fii sudurin naa si. Kon yaa ngi am allazi yu waswisu fii sudurin, liaison fii sudurin naasi. Kon noonu lañ koy doxale. Xam naa suba incha Allah la wàllu sëy bi nag di tàmbale bu soobee Yàlla. Kañ la takk sëy di dagan, xawma kañ la takk sëy di araam, kañ lay doon farata, kañ lay doon lu ñu sopp. Suba incha Allah dinañ ci tàmbale ay leçon bu soobee Yàlla.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح.